Discours Serigne Bass Abdou Khadre bi dafay am benn partie boo xamante ni sama benn xarit daf ma cee identifié. Après mu bind ci ne ah, daaw bi mi ngi def effet de, wallahi lazim, te loolu dëgg la. Daaw bi, dajj bi mi ngi def effet, ndax bu ñu demee ba Serigne Bass Abdou Khadre nga xamante ni moom moo dàq bokkaale Yàlla, moom mooy tey di ñaawlu bokkaale Yàlla bi nga xamante ni moom la murid yi nekkee. Kon moo lay won ne daaw bi mi ngi def effet. Déglul ñu décortiquer waxu Serigne Bass Abdou Khadre bi. Serigne Bass dafa wax ne sëriñ bi de ku bañoon bokkaale Yàlla la, ba tax na sax da ciy bind lu bari di ko moytandikuloo nit ñi. Léegi nag mu ne terewul ngay dégg ay nit di wax naan sëriñ bi Yàlla la, te noonu loolu doo ci mën dara. Mu ne ndax yoon wi moom xamul génne nit, kon yoon bi ku ci xas ba nekk rek nekk nga ci, kenn mënatulaa génne. Loolu la ñu bëgg a décortiquer. Léegi moom Serigne Bass jamono yële paase waxoon na fi ci élection mu Macky Sall yi ne fii ku fi falu ku nekk rek ci Sénégal sëriñ bi moom moo la fal. Loolu nag du waxu bokkaale Yàlla, loolu waxu bokkaale Yàlla pire la, ndax Yàlla moom moo wax ne qulillahumma malikal mulki, waxal ne Yàlla moom mooy borom nguur, tuutil mulka man tasha, moom mooy jox nguur ku ko soob. Gisoo kon la mu wax foofu ne fii ku fi neex sëriñ bi la, ku fi falu sëriñ bi la neex, loolu bokkaale Yàlla la. Naka noonu tamit waxoon na fi ne sëriñ bi mosu fee jóge, sëriñ bi jógewu fi, lépp lu fi xew yëg na ko, xam na ko. Loolu tamit waxu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dong moom mooy alxayyul qayyum, moom mooy ki nga xamante moom moo dund sax dàkk te du fi jóge ba faw. Kon loolu tamit ci waxu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala yi la. Beneen bi mi ngi wax sax di wax ne journaliste yi am nañ part de responsabilité ñi ñuy invité ñuy wax ci sëriñ bi. Mu ne nañ ko segg ba nga xamante ni nit ki lépp loo fi wax day nekk wax joo xamante ni njàngale sëriñ bi la. Xoolama loolu, loolu waru ko woon wax. Li mu war a wax moom mooy que ne nit ñi li ñuy wax nañ ko segg ba mu doon jàngale Yàlla ak yonentam, ndax day mel ni que ne sëriñ bi moom lépp lu mu bind rek amul njuumte, te sëriñ bi li mu bind bari na ay njuumte. Kon kenn mënul juum, mooy Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni Yàlla daf ko garanti. Kon li mu war a wax moom mooy que ne njàngale yi nañ ko segg ba mu dëppook njàngale Yàlla ak yonentam, ndax mën nañ la limal rek yenn jukki yoo xamante ni sëriñ bi da cee juum. Sëriñ bi bind na ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu nañ ko Tuuba, loolu njuumte la. Kaaba gi ba léegi mi ngi Màkka, mësta jógee Màkka ba keroog yowmal xiyam mi ngoog Yàlla fa la ñu digal nañ fa dem aji ji. Naka noonu tamit sëriñ bi bind na ne moom du dee, te loolu njuumte la. Kenn dong moo dul dee mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax Yàlla nee na ko innaka mayitun, yow de da ngay dee. Kon ñëppay dee, kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu man alayha faan, kullu nafsin zaiqatul mawt. Kon loolu tam njuumte la. Kon kenn warul wax ne mbir yi waxtaane nañ ko segg ba mu dëppook njàngale sëriñ bi, déedéet, dañ koy segg ba mu dëppook njàngale Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi mooy moom nee na nit de wax ne sëriñ bi Yàlla te kenn du ci mën dara. Yéen mën ngeen ci dara. Ñaata ci ay nit ngeen fi toj seen kër wala ngeen dóor ndax lan dafa jàngale Alxuraan ak sunna, wala ngeen bund xatal leen ci dëkk boobu. Ñun ñu ngi fi yàgg, ñun ñu ngi fi, gis nañ li xew. Ba pare tamit mees yi nga xamante moom ngeen di tere foofu noonu, greffage yi ngeen di tere foofu noonu, lii moo ci gën a yell mooy ñi nga xamante ne ñoo taxaw foofu noonu di woote woo naan kennal sëriñ bi. Kon yéen mën ngeen ci dara. Lii da ngeen koo bëggut a faj, c'est parce que lii nii moom mooy yokk seen mbooloo mi. Waxu dof yi nii, waxu bokkaale Yàlla gi moom mooy tax seen màggal yi di fees, seen mbooloo yi di fees, seen nit ñi di daanu di joxe alal, naka noonu tamit taalibe yi di ñëw. Waaw, moom moo tax bëggoo leen ko faj, mais soo leen ko bëggoon faj di ngeen ko faj. Comme na ngeen di fajee ñi nga xamante ne nee ngeen da ngeen dañuy sol ay pantalon. Sol pantalon ak lii lan moo ko gën a xaraam? Bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, di taxaw naan sëriñ bi Yàlla la, ba pare ñu am fa ay mbooloo ñu leen di tuddee naan kennal sëriñ bi. Te ngeen xam ñan ñoo koy wax ak ki ko sanc. Kooku ñu ngay wax xaw ma nan Touré, xaw ma Touré la sant, xaw ma Siise.
Mi ngoo kooku ngeen waroon ko woo, yaa ngi dégg, dóor ko ay yar, comme ni ngeen bëggee jël sanction di ko teg ci xale yi ndaw, nee ngeen pour yoo xamante ne du ñu dem ci dawal saret ak yu demee noonu. Yéen a ngi ciy jël ay mesures. Lan moo tax lii jëloo leen ci mesure bu sévère? Mooy ñi nga xamante ñoom ñooy bokkaale Yàlla. C'est parce que bokkaale Yàlla bi mag ñi ñoo ko tàmbalee, yéen a ko tàmbale, kilifa yi ñoo ko tàmbali. Moom moo tax taalibe yi roy leen ci. Boo leen yaroon ci tawxiid ni kon lii duñ ko def. Ndax di nga mës a dégg kenn ku dund Alxuraan ak sunna di wax ne benn ustaaz Yàlla la, wala docteur Ahmad Lo Yàlla la, wala Muhammad Ibn Abdul Wahab Yàlla la, wala Ibn Taymiya Yàlla la? Doo ko mës a dégg. C'est parce que lan la? Loolu dañ cee sévère, dañ leen ci yar, yar leen ci ne qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, yar leen ci pas-pas bu wér. Ba yéen sax da ngeen di wax naan yéen daal bu ñu waxee rek ngeen ne tawxiid, shirk, bidaa, sunna. Gis nga ko, loolu ngeen ñuy tooñee ne loolu moom mooy suñu slogan. Gis nga slogan boobu noonu, loolu dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la tàmbalee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fi 13 ans Makka, wootewul ci lenn lu dul tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga ko, te bi 13 ans yi jeexee taxul mu bàyyi loolu ba ni mu fii génnee àdduna ci tawxiid, wéetal Yàlla doog ci doon woote. Kon slogan boobu noonu slogan bu am solo la. Li yéen nag ngeen seen slogan moom mooy que ne sëriñ bi rek, yem ci sëriñ bi, ma ngi noonu. Moo tax taalibe yi nii rek lañ mën a mel.